La woo nga dem, lu mu wax nga def ko, su la woowee nga wuyu ko, mais bam la kattee la jeex. Mais amul benn liggéey ci àddina, bu fekkee du lu ñuy répété, amul liggéey boo xam ne góor dina la takk, biiral la, nga jur doom ba deret ji turu te liggéey bi tasul. Loolu amul. Xanaa mu doon liggéey répétitif, maanaam repeatedly, borom di ko répété, di ko répété. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo am jot. Waa léegi boo liggéeyee jigéen, xam nga jigéen buy liggéey góor am na, waaye bariwul. Li bari mooy jigéen ju def góor dara ngir am ci moom alal. Mais góor dalay liggéey pour am sa xol, am sa xel, am sa bëgg-bëgg, dootoo bëgg dara ci àddina lu dul moom. Loolu moo am. Mais jigéen buy liggéey góor bariwut. Loolu moom am na, mais bariwul. Mais nag bari na jigéen ñuy dem sëriñ pour seen jëkkër di leen may, pour seen far di leen jox, pour seen far takk leen. Lii moom am na. Mais liggéey dëgg entre góor ak jigéen, góor ñi ñooy gën a liggéey jigéen ñi. Xam naa bu baax li may wax. Mais jigéen ju ci am jëkkër ju nay dina uti pexe pour nga koy may. Loolu du liggéey, dafa bëgg solution. Jigéen ju ci am góor guy doxaan di nga bëgg mu toog. Loolu du liggéey, dafa bëgg solution pour nga toog. Mais nag góor ñi ñooy dem di liggéeyi jigéen. Léegi nag dama bëgg yéen góor ñi ma éduquer leen ci liggéey jigéen pour ngeen bàyyi ci xel. Baaxul, bu leen ko def. Lan moo tax baaxul? Tey gis nga boo liggéeyee jigéen, faaw mu tëj wërsëgam pour liggéey bi mën a jàpp. Ndax góor gu baax wërsëg la, te yow mi waye di bay liggéey jigéen baaxoo, kon foog bunt bi tëju, mu gis la yow kenn rek. Am na liggéey yoo xam ne ci kàddu leen koy def, maanaam doo nopp góor gi, leer na leen a nobuloo ko, leer la la ne yow bëggoo sëy, mais buñ la ne dañ lay takk, lu lay wax loo waaw, yow doo ko xam. Dangay wax waaw ba pare di laaj sa bopp: et man Fatou maa wax waaw, kii du man? Ngay jooy. Liggéey ba mu la defoon pour boo ko gisul jooy, yaa ngi jooy mais bëggoo ko. Rongañ yaa ngi tuuru mais bëggoo ko. Bëgg neen laa takk, wax nga waaw te yow yëgoo ne wax nga waaw. Wallaay ndeysaan, am na de. Su la dalul neel dalul ma. Waaye dama bëgg ngeen xam ne lu ma toog fii wax ko ci xam-xam lu wér la. Jigéen toog na, góor doxaan ko, proposé ko ba mu wax waaw te yëgut ne moo wax waaw, bëggut sëy bi mais mënta bañ. Ñaar ñoom wóolu lay wax: jànq, man bëgguma, waaye damay bañ nit ñi mere ma. Day tiit, maanaam liggéey day yóbbu fit, da lay menacé, day mel ni seytaane moo la tiim naan la bul wax déedéet, da ngay noppi. Mais yow, with your conscience, ci sa conscience su bopp, yow boo toogee ba rideau yi wàcce, ba téléphone yi fay, wallahi xam nga ne bëggoo kii, xam nga ne bëggoo sëy bi. Xoolal liggéey nu mu garaawee ci ngay dugg, bëggoo, noboo, mais sa yaay def na ci xew bi lu rëy, sa noon yi léegi mënatoo bañ. Ba tey yaa ngi toog ci sëy bi mais bëggoo. Kon wax naa leen ne amut sëriñ bu mën a liggéey jigéen ba mu nopp góor, loolu amul. Xam nga jigéen ji liggéey nga ko, takk nga ko, mu ngi lay sëyal, mu ngi lay jox mbarka njaay di ubbi, yaa ngi am doom, mu ngi togg, mu ngi dem, mu ngi ñëw. Waaye wallahi sëriñi nandite bi mu ne jigéen jooju bëggut la. Moo tax ku bëgg jigéen te muy dëgg ci yow doo ko liggéey. Ku bëgg jigéen te muy dëgg ci yow doo ko liggéey, parce que day tëj wërsëg. Parce que liggéey bi ngay sànni jigéen bi, faaw mu jàpp ko. Moo tax su ma gisee jigéen bu naan man kenn mënul maa liggéey jàpp ma, ma ne xoolal, just look at her, ndeysaan bébi la. Ma ne ko ndeysaan bébé la. Amul kuñ dul liggéey ci àddina te du la jàpp. Lu tax ma wax loolu ak fan laa ko teg dafa war a leeral. Gis nga buñ la liggéeyee, buñ la liggéeyee, xam nga nu mu lay def? Dafay tëj sa wërsëg, wala mu indi la gàllankoor, wala mu diisal la.
Ba pour jaamu Yàlla problème la, te musiba weesuwul ñàkk a jaamu Yàlla. Bu fekkee ne nag ay jat la, dafay jàpp say óom, sa biir wala sa bopp, mënoo ci rëcc, parce que jat ñetti pas la, wala juróom benn, six ñett la, wala neuf ñett la ba tey. Dangay toog sa bopp bi di métti, doo xam lan moo ko méttil ci àddina. Nga dem hôpital naan garab du dëñ, liggéey bi. Nga toog sa biir bi di métti te doo xam lan la. Boo laalantee nga foog ne dangaa ëmb, booy gis régal nga foog ne c'est normal, ñu naan la rab la, non. Wala sa óom yi bañ, surtout nag boo màggee. Gis nga yéen ñi rafet nii, jongoma nii, di jaay jongoma, foog ne yéen a xew. Liggéey yi leen góor yi di liggéey, bu ngeen màggatee ci seen óom yi lay dem, du ngeen dox. Sa biir bi sol air, ngay doxal rek di yëngatu, doo xam foo jëm. Liggéey moo koy def. Kon amul jigéen bu góor di liggéey te du la jàpp. Mën na la liggéey nag, nopp gi mu bëgg ci yow du ko am, loolu mën na nekk. Sëyal mënta nekk, waaw, yooyu moom mën na nekk, mais liggéey la sa tur dëgg te jàpput la, gëmuma ko. Léegi su la góor liggéeyee, yéen li may wax ni mën ngeen koo seetlu, yéen jigéen ñi, seetlu leen ne saa yu ngeen demee sëriñ, déglu leen bu baax attentivement. Lii bu ngeen ko déggatee ci TikTok bi, maa toog, ndax bi jàngi jotee man maa demoon ca daara ja jàngi, ba gëstu jotee man maa demoon gëstu ji. Kon faaw ngeen déglu attentivement. Seetluwul leen ne bu ngeen demee ñaanlu ji ci seen far ak seen jëkkër, wala ñu jox leen dara def leen ci lekk bi, bu ngeen ko defee problème day am ci kër gi, da ngeen di duuloo. Seetluwu leen loolu? Dimbale na bu kenn commentaire ne waaw seetlu naa ko, kon ñi lay seetaan dañuy xam ne demoon nga. Nanditement da ngeen di déglu rek, wala ngeen ne non seetluwuma ko, non day fen, yooyu garaaw, def leen loolu. Mais xam leen li may wax ak yéen psychologiquement. Tey dama leen di faj, ay garab laa indi comprimé. Bu kenn ne waaw seetlu naa ko, suturaal leen seen bopp, noppi leen rek, man dinaa wax. D'accord? Su ngeen demee ñaanlu ji ci seen jëkkër, wala ngeen wuti sëriñ, wala ngeen def tegtal, seetlu leen ne da ngeen di xuloo seen jëkkër yi, xuloo bu tar. Voilà, xam ngeen lu tax? Maanaam liggéey boo ko defee balaa jàpp day merloo nit ki, maanaam safara si lay tàngal, faaw ngeen duuloo ci juboo bi nag la liggéey bi di dugg. Góor bu la liggéeyee bu la ne allo, da nga koy daggal saaga ndey, mere ko, bloqué ko fépp. Gis nga boo giifee la liggéey bi di dugg, ndax mer ak mbégte ci xol leen dëkk, waaye duñ tasee. Benn nga mer rek wala nga kontaan. Moo tax bu nit meree di ko camoufler, bu reyee sa ree bi du nekk benn, ndax xol du tricher, munu ko. Boo meree ba giifa rek bëgg nga ko, yaay kat kii nu ma ko sibee woon. Su ko defee yow yëg nga ne nag ki nga mere woon nag jéppi ko mu soof la, mu ngi lay commencé xeeñ neex, ngay commencé di changer avis. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba lañ doon wax dafa ëpp, ba bu ñuy génn ak yow dañuy nëbbatu seen soppe yi, ndax lañ waxoon ne duñ génn ak yow ak li leen jàpp du benn. Mais doxaan bu naturel mënoo jéppi nit ki sib ko ba pare mujj bëggaat ko, mënta nekk. Mën nga ko bañ parce que xamoo ko. Au fur et à mesure ngeen di dem nga koy bëgg di ko comprendre, di ko bëgg di ko comprendre ba xam ne kii mooy waaja. Xanaa xamoo yéen ñi nekk Europe nii, léeg-léeg ngeen mere seen jëkkër yi ba ñaan baat, mu ne la may ma ma dem Sénégal ba ñëw ñu waxtaan, may ma ma dem Gambie ba ñëw ñu waxtaan, buy ñëw nga réglé. Am bu ñëwee yow maanaam yaay fàtte ne ñaanoon nga ko baat, yow maanaam ki métti woon na la ba yow dangaa bëgg sëy bi tas, dootoo waxati lu ca jëm. Te buñ demee Sénégal ak Gambie la ñuy njëkk a def mooy ignorer la, dootoo leen dégg. Yaay mujj yow mi doon ñaan baat di leen laaj kañ la ñuy ñëw. Waaw, bu fekkee dangaa rëy nag danga naan wut waxal suma yaay mu joxaale la géej gi pour fàtte nangam, di créer waxtaan. Te yaa doon ñaan baat, commencé créer waxtaan.
Di fiir, lu tax sa connexion bi tàkkutoo? Ah, jànq du yaa doon ñaan baat, commencé nag di excité, di ko namm. Keroog bi muy ñëw la lay tëddee. Su ko defee nag, yow mi ñaanoon baat, yaay mujj tegaat say règlement. Xam nga, dama bëgg ñu waxtaan parce que yow Yàlla boole nañu nangam di dur rek amaat ay projet. Yow fàtte woon nga mbirum baat bi. Yow maanaam ñaan baat gi nga nekkoon, génn nga ci ba mu set wicc. Léegi yaa ngi ci projet nu ngeen di tabaxee kër Gambie wala Sénégal, ñibbiwaat. Mais kaay ma wax la dara: bu ko defee ci nawet bi, bu nawet bi wàccee liggéey ba yàqu. Bu ko defee noor, bu jeexee mu wàcc. Da ngay toogaat ba jamono indiwaat problème te doo am benn raison. Soppee na bi gaaruwaale wu ma la, damay wax rek. Maanaam li may wax man xam-xam la. Xam nga li neex ci sëriñi nante, da ngay ñëw di ko seetaan muy wax, nga ne kii yow lay waxal, te fekk walaay waxuma la. Jàng téere yi, jàngi àddina rek, tey déglu nit ñi, xam la ñuy dund, ma koy analyser. Léegi nag bu liggéey bi jeexee, nawet bi jeex, liggéey bi jeex, sa énervé ba nga énervé woon ñaan baat mooy ñëwaat te xamoo lu xew. Nga koy cokkaas pour mu merloo la nga ñaan ko baat, mu lay daw ni dee. Sa xol di naqari, di dagg, ngay toog ci kër gi, defut la dara, mu lay tëddee, mu lay xeeñ day, bëggoo mu tëddee la, munoo ci dara, nga toog rek. Waaw, parce que fa nga waroon a ñaanee baat, danga ciy génnaat ba mu set. Liggéey bi jeex na, réalité ñëwaat na. Xam ngeen liggéey nu mu mel? Mu ngi mel ni Yàlla ji di taw, nga jël palansoor. Xam nga doo tooy, sa bopp bi tooyut, mais terewul Yàlla jaa ngi taw. Bu palansoor bi demee rek nga tooy. Liggéey bi daf lay iir rek, just for some moment, pour quelque temps la, mu jeex nag nga sayaat. Yes. Léegi dafa am liggéey boo xam ne, ay waay, indo yi di ñaani fleur, ñaanuma fleur ci internet bi, man damay jàngale. Dafa am liggéey boo xam ne liggéey bu bon la, moom la nit ñi xewal. Mooy nga lekkloo sa partenaire sa jëmm. Loolu mooy lan? Dagg say we, dagg say cokk, jël sa ay règle jox ko sa partenaire mu lekk. Lu garaaw a ngi nii. Xam nga loolu lu muy def ci góor? Da koy bëgguloo data. Maanaam day tax sa jëkkër di njaalo ci biti, dootut mën a téye boppam. Loolu day tax moom dootut mën a téye boppam. Seetlu leen yéen ñi ko def seen jëkkër yi, mënuñoo téye seen bopp, te góor bu ko defee jigéen, jigéen ji du téye boppam. Ñaata nit ci yéen, yéen a nekk di sëy? Déglu leen ma rek, bu kenn confirmé. Ñaata nit a nekk ci yéen di sëy, toog ci seen sëy, bëgg leen a tas, te yéen a ngi kattante ji ci biti? Bu ngeen ñëwee raxas ba mu tey, joxaat seen jëkkër, noppi, kenn xamut. Bari na. Kon victime ngeen ci liggéey yooyu seen jëkkër def leen. Yéen da ngeen di dem di kattante ji ci biti te xamu leen lu tax. Walaay seen jëkkër koy bi baax na, mën na katt, te bu leen laalee ngeen daanu, mais faaw ngeen uti ko ci biti. Waaw, walaay am na, mi ngi am. Te yaa ngi ci néegi sëy, te ña ngay laalanteel alal taxul nga di ko def, buggoo ci ñoom dara. Luñ lay may am nga ko, wala sa jëkkër am na ko, mais faaw nga dem. Kon liggéey yooyu baaxut, na ngeen ko arrêté. Seen karaw yi cokk yi, bu leen ko jox seen jëkkër yi. Seen ñeexi régal yi, bu leen ko jox seen jëkkër yi. Seen perte blanche yi, bu leen ko jox seen jëkkër yi. Bu leen def loolu. Bu noob gi jàppee, dootut mën a téye boppam, day wër di saw rek. Wër di saw mooy wër di katte. Raxas sa bajo jox ko sa jëkkër dafay tax mu manqué le respect, mais nag dina la bëgg, dina la topp, waaye du la respecté. Mooy waral mu lay saaga, di la dóor, te bu guddee mu mën laa katt. Loolu dadul am sago ci sa bajo bi, mais pas ci yow. Te jigéen ak bajo du benn.
Jigéen moom moom bajo bi, waaye bajo du jigéen. Moo tax virginité, ku fay natt dignité, mbaam xuux nga. Jigéen moom moom bajo bi, waaye bajo bi du jigéen ji. Mën na la jox bajo bi te moomoo ko. Kon noob googu noonu, raxas bajo jox ko góor, xam nga lu muy defam? Day tax du am sago ci sa bajo bi. Te yow bëggoo mu bëgg bajo bi, borom bajo bi nga bëgg mu bëgg. Kon boobu baaxul, arrêté leen ko. Li ma leen di wax, da ngeen ciy bàyyi xel. Bu leen déglu bajo bajo ñu naan non, dafa war a rafetal kàddu yi. Non, dama leen di jàngal pour ngeen xam. Romb leen le mot bajo pour déglu sagesse bi nekk ci xam-xam bi pour mën a jëriñu. Dafa am loo xam ne bu sérieux buñ ci nekk na non, moom kay bu mënoon a rafetal kàddu yi. Bajo laay wax, mënuma rafetal bajo ba du ma ne bajo, point, ñu jàll ci leneen. D'accord, 19 heures moo jot, sëriñu nante yi moo toog live bu dul nuroog beneen live ci àddina ngeen di am fii, mooy xam-xam pur mu concerné seen vie personnelle, ngeen koy déglu di xam ne lii dëgg la. D'accord, ok. Kon raxas loolu jox ko sa jëkkër bokkatu ci, bàyyi leen ko. Man ma ne ngeen bàyyi. Mu am beneen liggéey bu bon, mooy jël lu bokk ci jigéen ji, sa soutien, sa dàll, sa greffage, sa karaw, sa wee, sa slip, sa nangam. Maanaam loolu buñ ko jëlee, loolu buñ ko jëlee ci yow, mën neen la cee yàq lu bare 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 bare. Te xanaa xamuloo jigéen mën nga koo liggéey ba biiram bi du téye liggéey, du téye doom. Liggéey bu jigéen war a lekk pour mu fanaan, lu warta fanaan, maanaam liggéey boo xam ne jigéen a ko war a lekk waaye waruta fanaan, mu fanaan, bu ko jigéen lekkee am doom, problème am lay doon. Mooy waral ëmb yu bari di yàqu. Mooy waral ëmb yu bari di yàqu. Gis nga, bu ñu sàccee lu jëm ci sa bopp, may leen ma ma jëlal leen da bopp ba tànk, benn bu nekk buñ la ci liggéey nu muy mel. Wallaay ndeysaan. Su fekkee ne dañoo sàcc sa karaw wala sa musóor wala sa cheveux, lu mu mën a doon lu nekk ci bopp bi, dangay nekk di gént gént yoo ragal ak toog nii bëccëgi ndar kàmb, nga xalaat ne yaa ngi dugg ci oto mu accident, ñu ngi lay jam paaka, ñu ngi lay nangam, loolu ngay gént. Déglu leen bu baax li ma wax, ma répété waat ko. Bu ñu jëlee lu bokk ci sa bopp liggéey la ci, dangay toog bëccëg nii di waxtaan, dara xewut, nelawoo, ngay xalaat lu ñaaw mu ngi ñëw ci yow, ngay xalaat kenn dóor la, dugg nga ci oto mu daanu, ngay xalaat yu bizarre. Bëccëg yaa ngi toog jànq, dara xewut, nga di ko xalaat nii. Attention, loolu lay def, parce que fa ñuy bind sa tur, sa karaw gi liggéey ko, ay mbir rab lay doon. Den lay maanaam connexion dafa am solo. Xoolal sa sperme rek, boo ko juree sottee ci ëmb, après 9 mois ni ngay bëggee xale bi, parce que sa sperme moo fa nekk. Moo tax loolu rek la. Sa sperme nga sotti ci bajo, mu dugg ci biir bi, nekk doom après 9 mois, kooku ngay gën a bëgg ci àddina bi. Connexion dafa garaaw, connexion human, human connection, connexion humaine, c'est très grave.
Mais nag bu ñu jëlee lu nekk sa bopp, da ngay toog bëccëgi ndar kàmb di xoole nii, di xalaat lu mauvais ba mu yàgg nga ne: "Eh, lu may def nii?" Nga arrêté. Mais nag doo ko wax kenn, da nga naan pat. Mais Yàlla xam na ni yaa ngi xalaat yu bon a bon a bon a bon a bon. Am na leneen boobu gën a garaaw nag, mooy da ngay fàttaliku dara ba yëg ne fàttaliku nga ko, nga fàtte ko. Nga fàtte ko. Loolu mooy mbiri bopp. Léegi nag soo bëggee mu dëñ, nga am jàmm, loo war a def? Li ma wax nii, nga gis ne kat dal na la, waaye xamuloo foo jëm, te sëriñ si mën nañoo fen, mën nañoo tappale, te bëgg nga mu dëñ, loo war a def? Xam nga loo war a def pour mu dëñ? Toogal tuuti, dina la ko wax. Mais avant loolu, partagel, tapoter, ma continue. Léegi bu fekkee ne ci sa jëmm lañu sàcc lu mel ni sa soutien, sa mbubbu, tu vois, sa tubéy, sa sër, bu ñu sàccee. Non, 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 xaaral ma wax lii rek, lii. Loolu noo def góor gi tëddee la, wala nga tëdd ci lalam. Seetlu leen, yenn temps dal na la nga dem seeti nit te bëggoo dem, dem ba tëdd ci lal mu bëgg laa tëddee, nga mel ni den la ne bum la tëddee, nga bañ dem. Liggéey bi moo jàpp, faaw nga tëdd ci lalam. Mais bu la warta laal, du la laal. Dal na leen ngeen seeti góor, dem ci moom, waxtaan ak moom, sawaroo, nga dem ba tëddee jot, nga bañ ne du la tëddee, nga jug dem. Keroog la relation bi di jeex. Bu ko defaatu, doo fa ñëwaat. Yes, sëriñ bi mooy wax. Léegi mu des nag sa silip ak sa sër ak sa tubéy. Bu fekkee ne dañoo koppati sër bi ci taat bi, bu fekkee ne dañoo koppati sa sër bi ci taat bi, loolu daf lay dëcc. Loolu daf lay dëcc. Boo toogoon ci kër gi dootoo dem. Mooy waral jigéen nekk ci néegu sëy di sëy, kontaanu te du dem. Kontaanul te du dem. Léegi su fekkee ne sa silib leen jël, mun neen la cee def lu bon, def la ci lu baax. Xanaa xamoo silibu jigéen mën nga cee def loo xam ne nga boole ko ganaar am noo ko def, du téye boppam. Yéen du ngeen di gis jigéen ñoo xam ne bonuñ, mais mënuñoo téye seen sëriñ, dañuy dem tëddante rek, ndeysaan, mënuñ ci dara. Yenn saa dañuy toog seen coppare bi naan tëf tëf, kuñ jot jox ko seen bopp. Loolu lu bon la, liggéey bu bon la. Am na ñum dal, wallaay bu leen reetaan, c'est sérieux. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo téye seen bopp. Man gis naa benn jigéen bu nekkoon ak benn douanier. Douanier bi bëgg ko, defal ko lu nekk. Bi douane bi paree ci moom, yenn saay jigéen bi, maa ngi leen di seedeloo Yàlla ne looy bëgg ci jigéen am na ko. Dafa xees, dafa am forme, dafa am lépp. My cup is too big, you don't call me. Day taxaw yenn saay guddi Génn appartement am, ñëw Almadi pour xool góor bu ko tëddee mu am jàmm. Te bu bëccëg jotee, bu ko loolu dalul, boo amoon 1 million war koo tëddee, doo ko ñemee jox, danga ko naan kii 5 millions la mérito. Ndeysaan, dimbalante neen ba mu dëñ, ba mu dëñ. Léegi nag, sa slip mën nañ cee def loo xam ne sa règle day continuer, du dem. Sa slip mën na la cee defee loo xam ne doo am doom. Kon dee leen denc seeni slip te fonk seen slip, maanaam bu leen ko solee. Sa slip amul njëriñ, moom day xeñal sa bajo ba pare, day tax mu naqari. Bajo daal, raxas leen ko ba mu set, ndoxi kese, ngeen bàyyi ko noonu. Waaw, muur ko, wodd ko ay sër, mu xaw a nokki, di jël air, mu duu. Waaw, de leen ko bàyyi noonu. Slip moom bokkut ci moom. Man su bokkuma la jeeg buy sol slip, man xaw ma slip pour lan la. Li leen war a booleeg moom mooy règle. Bu ngeen jëlee taf kii bi pour que mu kii, ngeen kii pare ci. Mais slip pour lan? Slip day naqaril bajo. Sérieusement, solkati slip du neex. Bu leen di sol slip, tere naa leen ko. Foog ma bind constitution ba ma jox ko Heaven mu paase ko ci nandite yi. Bu kenn solati slip, amul benn njëriñ. Slip jëriñul dara dara. Gis nga, boo demoon ci toilette ni nga raxasu ba pare solaat slip, après bajo bi du nokki, day tooy, du nokki. Danga koy bàyyi noonu, ngelaw li di ci kii mu për, xam nga, nga wat ko ba mu set, bàyyi ko noonu. Bés bu itte woo ko jotee, nga xam ne ah, jigéen nga te fonk nga sa bopp. Lu ngeen di jëndee slip di ko sol, ñu leen ciy yàq pour lan? Yow moom, yow xam nga ne bu ma ñëwee ci yow, yow mii commune ci mbës te ngaa génn ci man ak sa gàttaay, yow xam nga ne yow moom baax na. Yéen seetlu leen jamono bi ngeen di sol slip ak bi ngeen dul sol slip rek. Ba pare ma wax leen lu garaaw, lu garaaw, yéen a ma ko gën a xam sax, dama baax nii di ko wax rek, mais bajo dafa war a nokki, dafa war a nokki. Dee leen bàyyi bajo yi ñuy nokki. Te ma wax leen dara, maa ngi ci mbiri liggéey, entre parenthèses, ma wax leen tuuti ci bajo, tuuti rek ma jàll, ndax bu leen fàtte ne je suis un bajologue aussi. Yéen a ngi dégg, xale ma naan ci tee bi. Jamono sedd ni bajo di mel ak jamono tàngaay du doon benn. Gis nga, jamono sedd nga war a gën a jël temps ci sa bajo bi pour que mu libre, mu free. Jamono tàngaay ci nga gën a mën a war a jël sa temps pour mu bañ a am xet. Maanaam saison bu ne bajo bi day varier. Bu jamono sedd jotee nag, boo ko toppatoowul day mel ni lu ñoron ko, day rasu, mais ci biir day tàng jër. Mais foofu nga ko war a toppatoo mu duu ba pare dëll. Bu jamono tàngaay jotee nga ci war a gën a bàyyi sa xel ngir mu bañ a am xet. Bref, léegi bu fekkee ne nag sa dàll leen jël, booboo gën a garaaw ci liggéey. Sa noon mooy jël sa dàll. Benn liggéey rek leen mën a def ci dàll pour noob, mooy loo xam ne dootoo dem, te loolu bareetul. Léegi nag sa dàll ci leen la mën a yàqee dàll. Déglu leen bu baax. Moytu leen sol ay dàll ba mu pare ngeen di ko maye. Yéen bàyyi leen ma, joué wu ma waaye maye wante wu ma fleur. Àndalaa buri laay jaay. Dem leen, mayewu ma kenn fleur. Man nit ñi den maa bëgg mbëggeel boo xam ne bu ma doon joué duñ bëgg ma perte. Seen carte yi la ñuy jël di ma may ay fleur. Pour la téye leen li ngeen am, def ko seen poche, ma téye lu ma am. Bu waxtaan bi jotee ngeen di déglu, di tapoter, may wax. Suñ paree ku ne dem. Àndu intérêt laa bëgg ñu ànd ko. Léegi bu ñu sàccee sa dàll, Juróomi liggéey yu wutee mën neen la ko cee def. Déglu leen bu baax. Mën nañoo def doo toog benn palaas, te boobu moo ci gën a bari. Bu teyee yaa ngi dëkk Ouest Foire, suba yaa ngi dëkk Mamel, gannaaw suba dem nga fii, gannaaw suba dem nga fële. Waxuma tukki farata, yéen ñiy tukki jigéen ñi, waxuma leen nga xam ne da ngay dem Maroc jëndi bagage ñëw, dem Dubaï, waxuma leen. Yéen kenn liggéeyu leen, wërsëg ngeen di uti. Wax ji dafa war a leer. Waaye di dem foo amul soxla te defoo fa dara, bu teyee nga dëkk fii, suba nga dëkk fële, den laa yàq. Yéen a ngi dégg? Léegi am na beneen boo xam ne buñ la ko defee dëgg doo toog ci sëy. Ci ay dàll leen koy defee. Bu dee dàlli càmmooy bi mooy gauche bi, gauche mooy left in English. Boobu buñ ko sàccee di liggéey bu bon la, loo dugg du sotti. Bu liggéey ba jàppee, loo dugg du sotti nag mooy yóbbaale sëy boo dugg du dem, ngoro boo dugg du dem, jàmm joo am mu yàqu. Sa dàlli càmmooy leen koy defee. Bu Yàlla nangoo liggéey ba, Yàlla nag mooy nangu. Ba tey sa dàll buñ ko jëlee, mën nañ cee gàttalee sa fan. Foofu nag damay taxaw, damay dégg ñu naan non, Yàlla du la bind ci 30 ans, rey la ci 20 ans. C'est faux, loolu du dëgg. Yàlla mën na laa bind nga war a am 40 years, nga dund 10, nga dee. Lan moo tax? Lawhul mahwi moo am ak lawhul mahfuz, ñaari aliwalu Yàlla di bind la. Fii day bind di effacer, fii day bind du effacer. Fa muy bind du effacer nag, binduñ fa fan. Fa ñuy bind di effacer, fa leen bind fan. Mën ngaa feebar ba war a dee, mën ngaa feebar ba war a dee, am garab bu la war a faj nga dund. Mën ngaa jug dara jotu la, fetal fekk la fa rill ci bopp nga dee. Kon nekkut ne Yàlla du la bind ci 30 at, nekkut ne Yàlla daf lay bind ci 30 at ba pare doo dee, ni ko Thione Seck wéyee. Loolu du dëgg, loolu du xam-xam de. Ba pare dee ñetti étape la. Man léegi su ma dee dama yàqu, dama dee parce que benn doom la am, 9 years la am, yaayam sëy na, man papaam dee na, man dama dee right now nii, dee jekkut ci man. Man tey su Yàlla jëloon suma bakkan, Cheikh Ahmed dee na. Am na koo xam ne soo demee ba am ay doom, yar leen bañ màgg, bañ xàmmee left ak right, nga xam ne mën nañoo dem saa ndey ak baay, yow deewuloo. Soo demee nag ba nga xam ne màggat nga, mënatoo gis, mënatoo wax, xamoo foo nekk, yow da nga noppale ko. Yàqu mooy ko pareegut, amagoo jëkkër ci àddina, wala jëkkër nga am benn doom matagul nga dee, yow da nga yàqu. Loolu la ñuy wax da nga daanu. Ndeysaan, dafa daanu ci ndaw. Yow Cheikh Ahmed, Yàlla na mottalee ndawam àjjana, parce que pareeguma. Mais suma yaay dafa dee parce que dem na ba am doom, caat bi graduate university, mu dee. Kooku dafa dee at age 52, dafa dee. Man su ma dee woon léegi, deewuma, damaa yàqu, dama daanu, dama damm, parce que suma àdduna dara sotteegul. Mais seen maam, yaayam nga xam ne amatul benn njëriñ ci àddina, naan sax mënu ko, lekk mënu ko, lépp den ko koy defal, kooku bu dee deewut, yàquwut, dafa noppale ko. Kon Yàlla nañu Yàlla noppal te bum ñu rey ñu dee, Yàlla bu ñu yàqu. Man suma yaay 2020 la gaañu, bi muy gaañu 52 years la am, 52 ans à 2020, 24 novembre minuit 30 la dee. Mu ngi nii, 24 novembre 2020, gis nga, ci la dee suma yaay.
Gaañu. Kon dee baaxul. Noppalu baaxul, noppalu baax na, mais daanu ak dee dara baaxu ci. Léegi nag sa dàlli càmmooy, lu tax lu bari ñu koy sàcc mooy ñu la iñaanee pour toroxal la, mooy tax ñu la koy def. Te li gën a bon, liggéey bi ñuy def ci dàlli càmmooy mooy left shoe wala dàlli gauche, liggéey boobu du alxuraan, pour yàq rek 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 moo ko tax a jóg. Yàq rek moo ko tax a jóg. Dàlli càmmooy yàq képp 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 moo ko tax a jóg. Ana ku dàllam réer, xamut fu mu dem, mu seetlu ne ba dàll yi réeree ba tey mbiram jëmut ci kanam, mu bugg ci solution la ko cee dimbale, anamu kan la? Déglu leen ma bu baax, ma wax leen solution bi. Bu ma kenn sonnal di ma woon naan ma déglu maag répété koog nangam, yéen a ngi seetaan, mën ngeen a capture d'écran, bu ngeen paree déglu def. Bu leen live bi rawee, dem leen YouTube ngeen tàppe Cheikh Ahmed Cissé officiel. Du ma modifier, du ma defar, noonu laa koy tegee, ngeen seetaan. Su ma waxee waxatuma. Yow mi ñu sàcc sa dàll mu réer, nga seetlu ne ba mu réeree ba tey yow sa mbir day dëgër rek, nga bëgg mu dëñ. Ñetti façon la: mën naa dëñ nga am jàmm, mën naa dëñ mu dellu ca ka ko def, mën naa dëñ tamit ka ko def ñëw na la baal ma àq, maa sàcc lii, maa def lii. Léegi boo bëggee mu dëñ, da ngay jël sa dàlli càmmooñ dem sànni ko ci géej. Amul leneen. Yow bul fi nekk di bind ak ay saar beeg ni, sa dàll ngay jël sànni ko ci géej. Sa dàll boo sol, mun nga jënd yenn dàll, dem ba ci bunti géej, sol ko, doxantoog moom, dem ñëw, dem nii, jaabante ba mu am sa ñax, nga téye ko nii, sa loxo càmmooñ nga koy sànni, ne lépp lu topp suma dàll, suma dàll ngi ni, na ko topp, sànni. Boo fay jógee ci yoon bi, nga yëg ne yow yaa ngi am jàmm, yaa ngi dal, te lépp lu mu la doon yàqal dootut la ko yàqal. Maa ko wax man, amut soriwul, yéen tam xam-xam soriwul, dafa làqu rek, méttiwul. Ay kii boo ma joxee lii saraxe, bu ma kenn yónnee benn sarax, man duma lekk sarax, laajuma kenn dërëm. Waaw, loolu rek nga toog seetaan. Sa dàlli góose bi ngay jël taxaw ci géej ne bépp musiba bu yóbbu dàll bañ sàcc ci man na topp suma dàll bi, mu ngi nii, sànni, wan ko ginnaaw, dem, jeex na. Ay tegtal, tegtal a koy faj waay. Ay jullit leen, alquran lépp a ngi ci. Buñ feebaree hôpital leen jëm, lu tax duñ ubbi kaamil bi? Jël leen tegtal, bu leen kenn sonal xaraam ak dagan ne ñu may jàmm. Suratu Baqara ci alquran mooy nag ku bëgg nag ci nature ngay dem gis fa nag, doo gis nag ci alquran. Gën leen ci li ngeen ne, xaraam ak dagan nekkul ci faju. Lu tax buñ feebaree demuñ ubbi alquran? Te alquran Yàlla mu ne bàyyiwul dara, mën na lépp. Ku sa bëñ di metti doo dem jàngi alquran, mais da ngay dem ci dentiste mu buddi ko, nga am jàmm, mu jox la garab nga naan dem. Génn leen ci li ngeen ne. Léegi bu fekkee ne nag dangaa bëgg ki ko def mu ñëw ci yow na la baal ma, su dee dangaa bëgg ki ko def lam la def lu bon mu dellu ci gatam gi. Xam nga man nag ma wax leen dara, man duma foyee menace, maanaam saaga duma ko jéggalee. Man boo ma saaga nga koy xam di ko yëg, Nga koy fàtte, dina la wan ne duma ko ñuy saaga. Mais menace, boo ma nee dinaa la def nangam, wallaay duma ko jël, duma ko jël lese. Ki lay menacé, kooku wax na la yéeneem, bu ko defee ak bu ko defut, Yàlla ko dogaloon, mais kattal ndeyam ci yéeneem gi, bu ko bàyyi mu sedd. Menace duñ ko fowee, parce que sa soppe du la menacé. Ki dem ba di la menacé, wallaay lam la wax dëgg la, bul ko fowee. Naan non, da doon kaf, dafa mer. Non, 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 nit ki saa yu meree, lam lay menacé, bam la mereegut, mu ngi woon ci xelam mi. Li ma la xamal, bañ maa moytu, nga foog ne day kaf. Non, kafu la, jël ko au sérieux. Man menace kafewuma ko. Boo ma ko defee ñuy kaf ni nga menacé ma, dama naan tekk, déglu la, noté ko. Boo ñëwee suma kaw, maa ngi sa kaw. Boo ñëwul suma kaw, man maa ngi si sa kaw. Te man bu ma la menacé rek, bul wori, dinaa ko def. Non, day wax xol bi dara nekkut ci. Non, xol bi dara nekkut ci mooy lan? Man de bu ma leen ne dinaa la rek, dinaa ko. Yàlla nag mooy nangu wala du nangu, waaye man képp koo xam ne mës naa laa menacé rek, def naa li ma xam, parce que danga ma tooñ. Li nga mën nga ma tooñee, man li ma mën laay fayoo. Wallahi lazim. Bu leen di jël menace à la légère, baaxul. Lu leen rey moo leen rey. Da ngeen di nekk góor, mu naan la bu ma la takkul kenn du la takk, nga toog 3 at amoo jëkkër, di gis ay góor yu baax naan pourtant suma benn far waxoon na ma ko. Ifi sarab ndeyam yooyu mooy lan? Ngay doomi jàmbur, mu tim la na la su ma la takkul góor du la takk, ngay reetaan. Pour lan? Pour lan ngay reetaan loolu? Sa doom yi de, incha Allah duñ raw sumay doom, ngay reetaan. Ku leen menacé dëgg leen ndeyam, maa leen ko wax. Du caaxaana. Boo mënul dara, amoo xaalis, boo demee ci sëriñ, jàppal jublu Yàlla ne Cheikh Ahmed mii menacé ma, yow Yàlla, Yàlla nag ma daggal gatam digg bëccëg gi ndar kàmbu, nga jublu Yàlla. Mais menace bu leen ko bàyyi à la légère. Bu leen bàyyi menace à la légère, légère baaxul. Man nag nekkuma fi naan non, incha Allah, xam nga Yàlla daw ne. Kooku bu gëmoon Yàlla du la menacé. Yàlla it mën a seetaan, mën na seetaan waa ji toroxal la, Yàlla di seetaan rek. Moom yàkkamtiwul, moom mustahilun fillahi ayna wa kayfa. Yàlla amul heure, amul jour, yàkkamtiwul. Yàlla du ma may xam-xam, may ma ite, may wéeru ci moom di bañ a defante. Bu ma xiifee du ma xaar Yàlla, damay dem tibb ci ceeb bi lekk ba suur naan. Lu tax mënumaa xiif xaar Yàlla jox ma lekk? Lu tax warumaa nelaw tëdd ne non, Yàlla moom nelaw, nelaw yi dineen ñëw? Yow ñu tëkku la nga ne Yàlla nga yaakaar. Da ngeen war a xam te xàmmee Yàlla. Yàlla du ci def dara, fële lay toog ne yaa ñàkk fayda. Ma may la xel, may la alal, may la opportunité, nga war a dimbale sa bopp, toog naan man ngay yaakaar. Yàlla da ciy noppi. Bu leen fàtte ne ci ndimbalu Yàlla ak wërsëgam la bukki bi reeree bëy bi. Àddunaam jeex, ana Yàlla? Nit bu sàccee sa dàll gauche, mooy càmmooy bi, mooy left, nga bëgg mu dellu ci moom, xam nga nooy def? Da ngay jënd ganaar gu xonq. Déglu leen bu baax, dama sadik nag. Da ngay jënd ganaar gu xonq, jënd ganaar gu weex, jënd ganaar gu rouge. Rouge mooy xonq, ah. Xar moo ko ci du ma ko xamee. Red, white, black. Xonq, weex, ñuul. Rouge, blanc, noir. Ñetti ganaar. Su dee jigéen nga, ñett yu góor ngay jënd. Su dee góor nga, ñett yu jigéen ngay jënd. Gis nga, boo yéenee rey ganaar yi sarax, nga dagg tànk yi. Bu ne tànki gauche bi ngay dagg, nga boole tànk yooyu, ñetti tànki ganaar yu gauche yi ak sa dàll bu gauche, takk ko. Boo koy takk, na nga ko takkee doole. Takk ko, takk, takk, takk ba mu dëgër. Nga gas ba sa tànk bi em sa óom, nga suul tànk bi foofu. Laa ilaha illallah. Maa ngi leen di xamal ci lu wéra, xam-xam bu wéra. Ña la ko def, maanaam ka la ko defoon, ka déglu leen bu baax, lii daf ma ñor. Ki wanoon, maanaam Man li nu ma ko war a duulee sax, duul bi dama ko yàkkamte, maanaam dama excité ba mënumaa duul normal. Xaaral ma calme, calme-toi. Non, dama mer. Ñii dañoo mën a liggéey nit liggéey yu bon. Suma taalibe moom kenn du ko liggéey. May leen ma, ma defaru bu baax, duul leen ko normalement, ma harmoniser duul yi. Léegi non, ndànk, foog ma def ndànk. Lii daf ma naqari yow, dama excité fu mu nekk nii. Léegi soo defee loolu, ki woowoon, maanaam ki la ko def, ki ko woowoon wax ko sëriñ bi, sëfoor bi ko yóbbu woon, sëriñ bi ñam ko doon bindal, wallahi azim kenn du am jàmm. Kenn ci ñoom du am jàmm. Ka ko wanoon sëriñ bi, ka ko yóbbu ci sëriñ bi, ka ko indil liggéey bi, ñoom ñépp kenn ci ñoom du am jàmm. Bu dee dafa ñuul, bu dee dafa weex, bu dee dafa xonq. Ganaar yi nag mën nga koo saraxe, sarax ko ku la neex, jox ko ku la neex. Amoo soxla ci ganaar gi, tànk yi nga am soxla. Boole ko, boo koy takk na dëgër. Bu yolomee, bu leen ko takk lu yolom, uti leen mbër mu am doole te liggéeyu dara. Lan laa wax ngeen ne ma répété ko. Maa ngi répété waat li ma waxoon na. Dama ni ñu sàcc sa dàll góose, liggéey la liggéey bu bon. Nga seetlu ne fa dàll bi demee ba léegi sa àdduna is going up, downside, mu ngi suufee rek. Loo doon lijjanti mënta sotti. Nga gis na daal ça va pas. Te bu sa dàll yi réeree nga ko commencé seetlu. Kon dafa jaadu nga njortu ne ka sàcc dàll bi góose bi rek jubluwut ci sol ko, jubluwut ci jaay ko, lu bon la ci jublu. Léegi nag boo bëggee nga liggéey bi dëñ ba pare mu dellu ca ka la liggéeyoon, mu subir conséquence bi, parce que dama gëm fayu. Man fayu dama ko gëm. Gis ngeen xam-xam bi, dama cee toog di tooñ di fayu. Fayu dafa bokk ci àddina. Léegi dangay dem jënd ñetti ganaar yu xonq. Su dee góor nga yow, ganaar yu jigéen ngay jënd. Su dee jigéen nga, ganaar yu góor ngay jënd. Ñetti ganaar. Xonq mooy rouge in French, rouge mooy red in English, muy benn ganaar. White mooy weex ci wolof, mooy blanc ci français, muy ñaari ganaar. Ñetteel ba noir mooy ñuul, ñuul mooy black in English, muy ñetti ganaar. Ngay jënd saraxe ko, danga koy rendi wala ñu rendil la ko. Suñ ko rendee da tànk yi fa muy taxaw, tànk bu góose bi nga soxla ci ganaar gu weex gi, tànk bu góose ci ganaar bu xonq, tànk bu góose ci ganaar bu ñuul, muy ñetti tànk. Nga jël sa dàll. Soo amul sa dàll boo def bu yàqu, dangay dem jënd dàll, sol ko benn fan, sol ko ñaari fan, sol ko ñetti fan. Jël dàll góose bi, mooy the left side, the left shoe, nga teg ñetti tànki ganaar yi, di ko takk ak doole, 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 di ko takk ba mu dëgër. Nga dem gas pax ba mu yem ci sa oom bi. Oom mooy genou, mooy nii ba ci sa nii kaab bi. Nga jël sa dàll bi ak tànki ganaar bi, sotti ko ci pax, sul ko dëgg ci sa tànki càmmooñ. Nga ñaan Yàlla nag: Yàlla, képp ku jëloon suma dàll, liggéey ma ak lu mu ci mën a def, Yàlla na nga génne liggéey bi te sotti ko ko moom, mu génn ci man, mu dem ci moom. Yow demal ñibbi, bul nettali ma Sàmba. Da ngeen mën a duul. Bu ngeen ko defee rek dem statut. Tey la tey, tey mu neex. Noppi leen, def ngeen li ngeen di def, noppi leen, toog seetaan. Gis nga ñi nga suspectoon ne ñoom la, ñi sa xel ñaawoon, noppee nañoo am jàmm. Baatin den koy suturaal. Def rek statut wala di jënd ganaar, ganaar validé, validé wuñ. Yéen a ngi bugg a énervé de.
Bu leen estati, noppi leen, noppi leen, ngeen def seen def rek, résultat bi dina ñëw. Ëppal ba ma dégg kenn ku fi estati naan validé ak nangam ak suma noon yi tey ngeen dee. Bu ko fi kenn def, noppi leen. Léegi nag am na boo xam ne boo ko defee, maanaam nit ki moom fekk ñëwut na la baal ma àq, noppee na am jàmm ci àddina. Wallaay ndeysaan, ma génn ci loolu, wax leen ne Yàlla du yónni ku ñàkk fayda. Ku la tooñ nanga ko baal, ku la yab nanga ko duma, ku la bëgg a toroxal nanga ko toroxal. Su fekkee ne nag yéen tollu ngeen foo xam ne dangeen doyloo Yàlla ba bàyyee Yàlla lépp, ba ku la lu la waay def bàyyee nga ko ak Yàlla, loolu tam lu baax la, jàpp leen foofu. Waaye man Cheikh Ahmed tollu ma foofu. Man fi ma toll mooy defal ma lu baax ma def la lu baax, defal ma lu bon ma xool sa mbir daal. Su ma leeree na mën na maa yàqal dara, ma jël la au sérieux, defante ak yow ba yëg na defante na ak yow. Su boobaa nag.